Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru takkusaan si li ci nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, accident amaat foofe ca Touba Sanokho, nekk yoon bu Karang. Foofe tax na itam lu toll ci ñaari nit ñàkk ci seen bakkan. Bokk na ci benn gune gu am at ak 6 weer, 8 at ak 6 weer. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci noonu itam, syndicat bi ëmb liggéeykat yu ñu yëngu ci wàllu yoon, niki ginnaaw ëllëg la ñu fas yéene amal 2 weer ya nga xamante ne daal dinañ banque seen yoxo. Loolee nag, ñoom ci seen wàllu bopp jàpp nañ ne du lu dellu ginnaaw benn yoon fekk amuñu lu ñu bëgg. Dinañ ci ñëw ànd ceeg seen njiit di maître Aya Bun Malick Diop ci yaatalu xibaar yi lay doon. Professeur Ogo Seck moom, jàngam xam-xamam màcc ci wàllub la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub yoon, jàpp na ne nag loolee nga xamante ne dox na diggante ñiy liggéey ci wàllub yoon ak it seen kilifa, loole donte ne sax am na ay kilifa yi nga xamante ne ñoo ngi cay dox tànku jàmm, dina andi ay jafe-jafe wala boog jur na ay jafe-jafe bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub xeex boobee ak it ña cay yëngu. Dina ci àddu ci yaatalu xibaar yi lay doon. Ci beneen jamono itam, waa SAR ñoom ci seen wàllu bopp fi mu ne nii lu toll ci 3 ay bés ngi ni amuñ lu jëm ci wàllu pétrole brut ngir rek daal di wéyal seen liggéey ba tax ñu ci yëglu. Loolee collège bu délégué bi nag jàpp na ne faw ñu daal di ci artu balaa làmbaay di ñaw. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, bokk na ci xët bu yaa bu ñuy jagleel mbas mi, ponk lay doon ci wax sa xalaat ak it front social bi tàmbaliwaat ñaxtu yi di jóge fu ne. Loolee lan moo ci seen jàngat? Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Aline Badara Socé moo féete ci xarale.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk alxames yem ak 13 ci weeru août atum 2020. Xibaar yi, ñu gërëm bu baax Alioune Badara Socé muy féete ci xarala gi. Ñu leen ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, doore ko ci l'accident bi am foofee niki tey ci suba ca Touba Sanokho, nekk ci yoonu po Karang. Tax na ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, bokk na ci benn gune gu am at ak 6 weer. Ñoo nga xamante ne itam dañ cee jële ay gaañu gaañu, daal dinañ leen rawale ci hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Mamadou Camara.
Alxamis bi boori 6 heures du matin, yoon bi defati na njombe booru dëkk bu ñuy wax Touba Sanokho ci route nationale numéro 5 bi, digganteem ak Passy nekk si 40 mètre. Muy benn oto boo xam ne bi transport en commun 7 places marque Peugeot 505, ki doon dawal di benn chauffeur bu ay atam toll ci 32 at, dëkk ci Njaayeen Santang ci Karang. Oto 7 places boobu nag, juróom-ñaari nit ñoom ñoo ci nekkoon, bàyyee ko woon Karang. Oto 7 places boobu nag moom moo koñee daal di diri benn taxi boo xam ne bi dafa taxawoon ci booru yoon bi, chauffeur bi doon vérifier moteur am. Taxi boobu nag doon yëpp ay client njaafaat. Muy oto 7 places boo xam ne bi foofu la fekk taxi bi ak ña ca newoon, daal di dal seen kaw, diri taxi bi. Chauffeuru taxi bi di Mamadou Diallo, toll ci 54 at, ak benn xale boo xam ne bi at ak 6 weer la am, ñàkk seen bakkan ca saasa. Seen néew nag, sapeur pompier yóbbu nañ leen ci morgue hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Juróom-benn nit jëlee ci ay gaañu gaañu, ñeenti jigéen yoo xam ne yi ñu ngi woon ci taxi bi, ñooñu it yóbbu nañ leen ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack pour saytu seen wërgu yaram. Li yàqu ci taxi bi ak ci sept place bi bari na lool, lu jëm ci wàllu bagage ak yàqu-yàqu yi jëm ci ñaari oto yi. Commandant brigade territoriale bu gendarmerie di Kaolack di commandant Abdou Cissé ak ay éléments ñoom daal di ubbi enquête. Ci jamonoy nawet nag, yoon yi dañuy ratax te yenn chauffeurs yi tamit seeni pneu dafay usé wu, ay défaillance technique yoo xam ne yi mun na indi yeneen loraange ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal oto yi ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy tukki. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Sud FM.
Ngeen fi wéy di taataan xibaar yi, àddu ci beneen mbir, bokk na ci liggéeykat yu yëngu ci wàllub yoon, ni ki ginnaaw ëllëg la ñu fas yéene am ab 2 weer ya nga xamante ne daal dinañ banque seen yoxo. Loole tey ji la ñu gën a taxaw ngir rek daal di wéyal xeex bi fekk amuñu lu ñu bëgg, ndaxte gis nañ ne nag seen kilifa dañ leen di tànqamlu.
Maître Aya Boun Malick Diop moo lu nekk seen njiit, ñu teewlu ko ak Mame Diarra Da Silva.
Travailleurs de la justice yi dañoo nekk di exercer seen droit de grève, te nag dañoo nekk ci état boo xam ne état de droit la, boo xam ne dafay ñaax nit ñi ci waxtaan. Ci kaw loolu, ministre de la justice mënul wax ay travailleurs yoo xam ne dañoo nekk en grève: dagg leen seen grève, ñëw ñu waxtaan. Déedéet, bu coow gi amee, li ma war a njëkk def mooy woote waxtaan. Ci biir waxtaan jooju la ñu am solution. Mais du ma wax ak yéen, du ma leen recevoir tant que daggoo leen grève bi. Loolu dafa fausser règle dialogue social bi. Léegi nag ñi xamal ne ñun organisation bu responsable lañu, dañoo am suñuy principe comme ni mu amee ay principe. Mënul ñëw jaay ñu doole ne da ngeen di dagg par la force pour waxtaan ak ñun. Ñun waxtaan dong taxu ñoo jóg, wut ay solution moo ñu tax a jóg. Te grève dafa nekk droit boo xam ne constitution bi moo ko jox travailleurs yi pour bu demee ba xamatul lu muy def, mu utiliser ko comme moyen de pression pour ñu mën ko satisfaire. Donc ñun ci loolu la ñu nekk. Kon tey le ministre waruñoo wax arrêté leen grève bi, ngeen ñëw ñu waxtaan. Déedéet, dafa war a waxtaan ak ñun ba convaincre ñu, indi ay solution, ñu bàyyi grève bi. Xeex rek a fi des nag, te gouvernement bi mi ngi ci tooñ goo xam ne dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo. Te mën a arrêté xeex bi mooy tooñ googu ñuy def, ñu dagg ko. Buñ ko daggee rek, incha Allah ñu arrêté xeex bi.
Ñu arrêté xeex bi, ñeneen ñu jóg ngir rek xeex boobee daal di dakk. Bokk na ci professeur Ogo Seck, moom mu ciy dox tànk jàmm. Moom nag daal dina nemmeeku ne pàcc bu nekk fi nga taxaw la, fu mu taxaw la daal di taxaw fa seenew ci doole ginnaaw. Gis ne nag loolee dina xajamal bu baax a baax tànk jàmm yooyu nga xamante ne moo ngi ciy dox, waaye ak nu mu mënti demee dina wéyal la nga xamante ne moom mooy tànk yooyu, ndax loolu moo ko war. Professeur Ogo Seck, ñu teewloo ko ak Mame Diarra Dasil.
Ñu continuer waxtaan bi entre nguur gi ak syndicat greffier yi, ndax bu ñu waxtaanee greffier yi, nee nañu ñoom tamit bu ñuy delluwaat ci toog ak ministre bi, il faut que juriste yi ñu ñëw, ñun ñu toog waxtaan aussi pour trouver solution entre juristes. Gis nañu tamit am na ay décret yu indi woon problème yoo xam ne duñ ko retiré. Moo taxoon ñu waxoon bureau syndicat greffier yi ni que il faut ñu sensibiliser leen ci problème gestion état, ndax am na ay question yoo xam ni gestion état la, ci lu mel na ay décret ci wàllu xaalis. Yooyu duñu war bàyyi gouvernement bi gérer ko. L'essentiel mooy que ñoom lu ñuy laaj ñu jox leen ko ci wàllu ndàmpaay ak ci wàllu avancement ak ci wàllu formation bi nga xam ne moom la ñuy réclamer. Te AJA pare na en tout cas pour jàppale ñaari parti yëpp pour que ñu am justice boo xam ni dina dox nu mu waree.
Mais ndax am nga yaakaar ne médiation bi dina aboutir?
Waaw, ñoom faaw ñu toog nag, parce que guerre boo gis ci waxtaan lay mujjee. Donc wax nañ ko syndicat bi ni ko daal chaque jour ñu ngi wax ak ñoom di leen mocc pour que ñu ñëw toog, mais il faut ñu suspendre grève bi, parce que mënuñu nekk aussi service public boo xam ne toujours dañuy grève ininterrompue. Waaw, loolu daal mooy problème bi. Su syndicat bi wala bureau bi jëloon décision tey ni day suspendre 48 heures pour continuer négociation yi, dina baax. Am na aussi yeneen médiateur yu nekk ci biir, mel na ñoom yenn avocats yi ak yenn médiateurs yi ak ñeneen ñoo xam ne d'accord nañu pour seen jëm toog ak ministre bi. Mais bureau SYTJUST nee na daal suñuy toog, il faut que aussi ñun juriste yi ñu ñëw toog ànd ak ñoom pour que waxtaan bi gën leer, pour ñu gis solution yoo xam ne dina mën suqali problème justice.
Di kàddu professeur Ogo Seck. Waa SAR ña fay liggéeyee ñoo ngi artu ak ay reteet ci seen jafe-jafe yooyu, ndaxte gis nañ ne lu toll ci 3 ay bés ngi ni amuñ la nga xamante ne moom mooy pétrole brut, te loolee dina gàllankoor bu baax a baax lépp la nga xamante ne moom moo jëm ci seen wàllub liggéey ci technique ak it wàllub njënd ak njaay. Gis nañ ne itam jafe-jafe yi nga xamante ne liggéeykat yi ñoo ngi koy dund foofee lépp doon na la nga xamante ne daal di nañ ci àddu, ba tax collège des délégués daal di ci yëglu, di sàkku ci kilifa yi nga xamante ne am nañ ci xam-xam bu mat ñu àddu ci laata làmbaay a gën a ñaaw. El Hadj Maguette Diop lay wuyo, moo nekk secrétaire général collège des délégués bu SAR, ñu teewlu ko.
Jafe-jafe yi ñuy dund ci raffinerie bi mooy que ni lépp 3 semaine bay dugg bay pare jeexal 4 semaine, ñu ngi nekk ci taxawaay boo xamante ne nag dara dawul, lépp taxaw, te lenn wunduwu ko lu dul pétrole brut bi nga xamante ne moom la ñuy togg génn ci gasoil ak essence ak ñoom seen moo fa amatul boobu ba léegi. Waaw, loolu moom la ñuy dund, te loolu nag lu ñu jaaxal la, lu ñu tiis la, lu ñu metti la.
Ndax mën nañu xam seen ñàkkum liggéey googu ban gàllankoor la mën a am fii ci biir réew mi?
Waaw, ci gàllankoor yi muy indi daal média, ñun li ñuy gën a tiit dañu yàgg koo wax, bi mooy ñu suñu génn bu njëkk di wax ci situation kër gi. Génn nañ ay yoon yoon yu bari di def di ŋàññi doxalinu kër gi ak tekkaaral bi ñu nekkee, nga xam ne saa suñu indee cargaison bu jeexee rek dañuy taxaw Lu yàgg balaa ñoo démarré waat. Loolu ñun en tant que ay techniciens, en tant que professionnel du raffinage, li ñuy njëkk artu mooy mu yàq suñuy installation. Loolu risque boobu moo ci njëkk. Beneen bi mooy raffinerie bi day perte xaalis bu bari. Dans le secteur nag, liñ ci mën a jur mooy buñ deful ndànk mën nañ dem ba yenn produits yi commencé manqué ci dëkk bi. Waaw, buñ ci deful ndànk, mais mu nag day manqué dans l'immédiat, mais buñ ci jëlul ay pexe daal, risque yooyu moo tax. Waaye nag lu olof di wax, xoddeeku balaa ngaa lakkale.
Ñu bëggoon xam rek ndax yéen jot ngeen a wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite, ñoom it lan la ñu xalaat ci jafe-jafe yooyu.
Waaw soxna si, li ma la mën a xamal rek mooy du benn du ñaar. Waaw, waxtaan nañu kilifa yi nekk biir SAR ci mbir mi, du benn du ñaar. Te it lu yàgg la, yàgg nañ cee wax. Waaye saa su ne li ñu doon xamal mooy que ne lii dootu fi am, jeex na. Wala ñu ne ñëw bi si mujjee rek, du ma la mën a wax bi si mujjee rek avant ñuy dem tabaski, waxtaan nañ seen direction bi, ñu jox ñu ay garantie, wax nañu ay firnde, du ma ne ay firnde sax, mais xamal ñu daal gën gaa yàgg dañu dem tabaski te kii te reprendre. Alors que nag mbir yi mi ngi ni gis nga di gis bokk si situation bi dara changé.
Sud FM.
Ginnaaw bu 10 simili tegoo ci 5 waxtu, ñu àddu ci beneen mbir. Bokk na ci ginnaaw bu ñu amalee ndaje jaarale ko ci xarala yu yees yi ci jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njàng beeg njàngale bi. Yenn ci jàngalekat yi ñoo ngi artu, jàpp ne nag bëri na seen ñoon ñi nga xamante ne fi mu ne nii dañoo amee mbas mi. Ci jamono boobu nag la ñuy def lii di examen yi. Loolee nag ñoom ci seen wàllu bopp ñoo ngi jàpp ne lépp lu nga xamante ne moom moo jig njaag lu dul nguurub Sénégal, du kenn ku dul nguurub Sénégal. Ki ko xamle jàpp na ne nag di Abdoulaye Ndoye, faaw nguurub Sénégal gën ci am beneen taxawaay. Loolee nag ñëw ñambaasu ci ay impôts yi nga xamante ne jaarale wuñ ko fenn, ñu leen koy dagg. Abdoulaye Ndoye, ñu teewlu ko Ajaratuy Sañang.
Tey jii jàngalekat yi nangu nañu dellu ci classe. Jàngalekat yu bëri feebar bi dal na leen, ñu ngi leen mettre en quarantaine, seen njaboot jaaxle. Jamono yooyu ministère fonction publique fu suñuy dossier di jaar dañoo tëju, barricadé wu. Ministère des finances dañoo barricadé wu, kenn mënatu faa dugg, signé tuñu benn acte. Mais lu ci gën a doy waar mooy rappel yoo xam ne bor bu nguur gi yoreel jàngalekat yi, buñ la joxee 100 000, genn wàll gi ñu jël ko, ñu ne impôt la, lu ñu naan surimposition. Ñun ñu ne loolu du yoon, injustice la. Waxuñu du ñu fay impôt, mais dañu ne lu ñuy dagg jàngalekat yi du impôt, racket la. Ñun lu ñu mën a wax mooy lu dal jàngalekat yi misiba la. Surimposition jàngalekat yi duñ ko nangooti. Jamono yooyu ñu ngi ci classe yi jànkonteeg difficulté yi bëri. Am na école yoo xam ne masque yi doyul, am na école yoo xam boo demee Saint Malick Fall ci biir ndox mi la ñuy jàngale. Loolu yëpp jàngalekat yi di ko muñ, waaye dafa am loo xam ne lu ëpp tuuru, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Na nguur gi jël ay responsabilités. Lenteur administrative day jeex, ndax munoo ne nit ki dama liggéey, jëlal ay sacrifice, damal jaxasoo élèves yi, yow nga tëju ne man damay moytu feebar bi. Kon nag jàngalekat yi nañu dem deey, mais ñun nañu dund, loolu mënut a nekk. Beneen bi nag mooy examen yi. Examen yi comme nguur gi moo ko organisé, ñun dañu ne nañu déglu waa kër docteur lu ñu wax. Ñuy def examen, muy élèves yi, muy jàngalekat yi, muy personnel administratif, nañ leen aar. Parce que nag fu mu ne nii sénégalais yi jaaxle nañu. Feebar bi lëmbe na àdduna, rawatina Sénégal. Dem nañu ba nguur gi mesure yoo xam ne bàyyi woon na ko, jëlaat na ko. Ndax nguur gi bu demee ba ne ku solul masque ñu jàpp la, teg la daan, mooy affaire yi jaaxal na leen, dépassé na nit ñi. Jamono yooyu nag la jàngalekat yi di dem ci classe yi, jamono yooyu la ñuy organiser élèves, jamono yooyu la jàngalekat yi jël ay copie. Fu mu ne nii feebar yokku na, nit ñi seen bakke na ngi rot, nit ñi jaaxle nañu. Ñu ngi wax nguur gi nag, comme ñoom ñoo ubbi école yi, jël engagement boobu, nañu fexe lépp loo xam ne matuwaay la pour casser la chaîne de transmission du virus, nañ ko def. Bu amut lu ci am, ñoom ñooy responsable.
Di kàdduy Abdoulaye Ndoye. Ci mbas moomee sax ñu jàpp ne ni ki bésu tey ji lu toll ci 153 ñoom ñoo ko amee bees, 106 yi kenn ci ñoom xamul fan la ko jële. Leera yi ñaari nit jot nañ cee ñàkk seen bakkan ni ki démb, 51 fi mu ne ni ñoo ngi ci sowtaas. Leeraay ñu ànd ci ak El Hadj Mamadou Ndiaye.
Ci 1730 test yi ñu def, 153 ñoo ci positif. Ci ñooñu am nañ ci 47 cas contact, am nañ ci 106 li ñuy woowee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu mbas mi te xamuñu ku leen ko wàll. Ci ñooñu nag Ziguinchor am na ci 11, Bignona am 7, Mbour am 7, Almadi am 6, Saint-Louis am juróom benn, Kédougou am juróom, Kolda am ñeent, Thiès am na ñeent, Dakar Plateau am ñett, Kaolack am ñett, Xombol am ñett, Mariste am na ñett, Médina am na ñett, HLM am ñett, Ouakam am na ñett, Jëppal am na ñaar, Kër Massar am na ñaar, Grand Yoff am na ñaar, Liberté am na ñaar, Richard Toll ñaar, Tivaouane am ñaar, Sicap am na benn, Bounkiling am na benn, Bopp benn, Centenaire am benn, Diouloulou am na benn, Sacré-Cœur benn, Benn Tali am na benn, Fanok am benn, Cité Faysal am na benn, Guédiawaye am benn, Grand Yoff am na benn, Patte d'Oie am benn, Mékhé am na benn, Mermoz am benn, Ouest Foire am na benn, Oussouye am benn, Rufisque am na benn, Yoff am benn, Thiadiaye am na benn, Touba am na benn, Popenguine am benn, Sokone am benn ak Vélingara am benn. 49 si ñi ñu entré woon hôpital wér nañu te bés niki tey dinañu génn bu ci Yàlla andee. 71 ñu nga ci réanimation. Ñaari malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb alarba 12 ci weeru ut bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 10,740 ñoo xam ne jot nañu am doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 7,572 wér nañ si, 244 ñoo ñàkk seen bakkan, mu des 3,923 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Ci loxoy docteur yi foofee ca Thiès, gis nañ ne itam lim baa ngi gën di yokku, ndaxte 459 nit ñoom ñoo fa amee li di mbas mi ci district bu Thiès. Niki tey ji 96 patient fi mu ne ni ñoo ngi leen di saytu ci seen wàllu kër. Loole tax na rek lii di district sanitaire ak comité départemental de pilotage bi nga xamante ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu xeexu mbas moomee daal di soppi doxalin, lawal la nga xamante ne moom mooy xeex boobe ba ci kuréelu association yi, maanaam nawetaan yi, ngir rek ñu gën a yee askan wa fa Thiès. Babacar Ndaw.
Ak kenn nattablewul jamono ji diwaanub Thiès mooy ñaareel diwaan ginnaaw Dakar boo xamante ne mbas mi fi la ëppee. Na ne si juróom-ñeenti district yi nekk si diwaanub Thiès, district sanitaire bu Thiès moom moo jiitoogum 400 doomu aadama ak 59 jamono ji lii di Covid 19 bi laal na leen. Docteur Mouhamadou Moustapha Faye mooy médecin chef bu district sanitaire bu Thiès.
Mbas mi yaatu na trop ci district sanitaire du Thiès. Ba mu tàmbaleeg léegi wàññi nañu 459. Ci ñooñu 341 wér nañu ci, waaye gis nañu ci 27 yu ci ñàkk seen bakkan.
Préfet bu département bu Thiès jàpp nag ne 2 weer bi ñu taxawalee kuréel gi tey jii nemmeeku na ni kaay mi ngi gën a yokk ni ki ñu ko nemmeekoo si yeneen diwaan yi, tax nag ñu war a am beneen taxawaay fas yéene si boole waa nawetaan. Moussa Diagne, préfet bu Thiès.
Que ni ba tey surtout lu jëm ci wàllum ndaw ñi moom yëg-yëg bi des na, taxawaay bi des na, parlu gi des na. Bañ ko xamee nag la ñu ni alors dafa nekk wareef kon ci comité départemental de gestion des épidémies mu jafandu ci mouvement nawetaan ODCAV, parce que jàpp nañ ni kooku mooy gën a mën a wax ak jeunes yi, surtout que nag ñu toll ci jamono joo xam ne nii buñ ci masaan toll nawetaan lay doon nekk ci terrain di football. ODCAV boobu moom la ñuy sant mu jóg nu mu koy mën a jàppalee ci moyen mu dem ci jeunes yi, dem ci terrain de sport yi, wax leen ni bu fi dara amul woon de nañ ko daan defe lañ koy defee, waaye comme daraa ngi nañu soppi doxalin, ñaq week énergie bi ñu doon orienté ci nawetaan ñu orienté ko ci riposte bi, orienté ko ci sensibilisation.
Ak gaaru ceer yi ak bërëbu jaayukaay yi lu demee nekk marché central tey jii joxoñ nañ leen, tax na kilifa yi yokku ne war nañ ci gën a bàyyi xel ci bërëb yu ni mel. Ñenn si malade yi dañoo mujj daal réer ñi leen doon toppatoo di leen faj. Loolu nag ñu jàpp ne du yombal li nga xamante ne moom mooy xeex mbas bi si diwaanub Thiès. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Ca ginnaaw Thiès, Ziguinchor, foofee itam préfet ba fa daal dina xëy niki bésu tey ji dem ca marché yu fa nekk ngir rek xool ndax nit ñaa ngi takk seen masque am déet. Am nu mu mënti demee, daal dinañ ci teg 50 nit ya nga xamante ne kenn ci ñoom sàmmonte wu nag dogal yooyee nga xamante ne kilifa yi daal dinañ ko jël. Pape El Hadji Madické Dramé lay wuyo, moo nekk préfet bu Ziguinchor. Ñu teewlu ko Ignace Ndeye.
Ñun la ñu war a def nañ ko ci wàllu maanaam xamal, ci wàllu accompagner, maanaam gunge def nañ ko. Li ci jar li ci des nag, mais ginnaaw nag bu ki mbaar comme que lii am na ba pare, mënatuñu toog chaque jour di gis à Ziguinchor ay 20 cas, ay 10 cas, mais mënul nekk. Dafa mel ni population bi kon ñu ëpp ci ñoom dañu def maa tey, mais ki def maa tey nag, mais da nga jàkkaarloog yoon, yoon dafa yow la mu war a def. Parce que le 2 mars ba léegi ci diiru 5 weer, 6 weer am nañu 400 cas ak 60. Loolu warul te ñu ci ëpp doole boo xoolee daanaka mën naa ne xale yi ci lañ bokk, mag ñi naam ñoo ci ëpp, ah mais loolu dafa doon loo xam ne dafa warul. En tout cas daal gis nañ ne daal sur ces 260 cas, bon, 141 ay communautaire la.
110 cas contact ak 9 importés. Donc cas communautaire yi moo ëpp Ziguinchor. Mais lu tax cas communautaire yi bëri? Parce que loolu ci ñun la. Boo feebaree nangoo dem hôpital, wala boo feebaree nga nekk ci koñ bi, say dëkkandoo ci xam da ngaa feebar, woowu ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa kër yi, wala woo ki nga xam ne mooy préfet yëgal ko, wala police, mais cas communautaire day ëpp. Mais nag lu mu mënta ñàkk foog ñu def ko lu ëpp tuur. Moo tax dañoo taxaw nag vraiment jàmmarloo ko ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk pour imposer leen déjà masque yi, imposer leen aussi li nga xam ne aussi, c'est-à-dire mooy le respect des mesures d'hygiène. Waaw, pour le moment daal luñ jàpp mën na 50. Waaw, donc déjà tàmbali la rek, parce que bi ñu commencé yàggul. Incha Allah dañ def marché yëpp bu soobee Yàlla, dugg ci restaurant yi, dugg également ci lépp loo xam ne nit ñi dañ fay daje, pour nag li ñu bëgg wala li kilifa yi bëgg te ñu war leen ko bëggale ñu def ko, ndax lu seen njëriñ la. Donc boo gisee lu tax amul résultat, parce que xam nañ ne la ñu waroon def nañ ko, xam nañ ne aussi ñoom ñoo tooñ. Waaw, ku tooñ da ngay nangu tooñal li la yoon teg, nga nangu ko aussi ndax yaa ko def. Donc loolu daal mooy solo.
Noone kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo yëngu lépp lu jëm ci wàllub communication ak yeete ci ministère de la Santé, di Service national de l'éducation et de l'information de la santé, ñoom nag jàpp nañ ne dinañ defar ay spot ak ay publicité yi nga xamante ne dañ koy jagleel mbas mi. Loole daal di ko lawal ci këru yëglekaay yi. Ñu ànd ci ak docteur Ousmane Gueye, moo nekk directeur ba, ak kii di Ajaratu Ndeye Marème Ndiaye.
Li ñuy wax rek, mag mat naa bay ci réew. Loolu xam nañ ko de telle sorte que depuis ëpp na weer bi ñu tëralee doxalin boo xam ne dañu ne lii dañ koy jagleel mag ñi ak ñu amee yenn jàngoro yi. Doxalin boobu mooy maanaam ñoom bu ñu leen testé woon tey, ñi am doomu jàngoro bi, ñi am mandarga wala bañ a am mandarga, dañ leen di jël yóbbu leen hôpital, faj leen foofu. Loolu benn la. Mais ñaare dañuy def ay bataaxal yoo xam ne dañu koy jox ay gone, dañ koy wax ci rajo yi, dinañ ko wax ci télé yi, ne nit ñi nañu sàmm suñu kilifa yi, nit ñi nañu sàmm suñu morom yi am feebar. Donc muy message yoo xam ne chaque jour war nañ ko wax, jagleel leen ko, di laaj mag ñooñu tam aussi lu dul farata bu ñu jóg nañu toog, te fu ñu ne fu ne nañu takk masque, nañuy raxasu. Ku leen jege ku ne, na nga ko wax ne takkal masque laata nga may jege, laata ngay wax ak man. Defe naa message yu mel noonu loolu la ñu nekk di wasaare. Et fan yi ñu ngi liggéey ci suñu service nii, ci ndigalu ministre de la Santé et de l'action sociale, ñu ngi liggéey ci ay spot yu ñu war a génne fan yi, muy ay sketch, moom ay spot rajo, mooy ay ci image audiovisuelle yi ñu war a def pour nit ñi mën a gis nan la ñuy takkee masque ak bataaxal yi ñu war a yóbbante xale yi pour ñu mën a aar suñu mag yi, ak mag yi aussi nan la ñu war a def pour aar seen bopp. Donc vraiment ñi wax ni lu am solo, arsenal bu am solo lañ teg sur place pour jagleel ko mag yi et boole ko nag ak li ñu doon jot a wax yépp pour lu jëm ci mag yi.
Reportage yu bés bi.
Ñu ànd ceeg Adama Ndiaye. Adama Ndiaye, ngeen jégal ma, foofee ca Njaareem gis nañ ne lu jëm ci wàllub alam bi wala boog keew gi daal di nañ ko salfaane, donte ne sax ñoo ngi def kem kattan ngir rek daal di ko jëmmi laat. Adama Ndiaye. Adama Ndiaye, écosystème bi nga xamante ne foofee ca Njaareem gis nañ ne nag dañ ko daal di salfaañe, donte ne sax ñoo ngi nas ay pexe, xool ana nes la ñuy def ba fexe loolee di alam bi daal di soit ci niñ ko xamee woon, wante nag pexe li amul. Ñu ànd ceeg Adama Ndiaye.
Mbéy mi nga xamante ne moom lañ doon def ci wàllu gerte gi yàq na yaxeet li nga xamante ne moo jëm ci li ñu wër mu di àll bi fii ci diwaanu Njaareem. Ay jéego nag def nañ ko ci année 1970 jàpp 1990 ngir nag fexe ñoŋal li nga xamante ne mooy li ñu wër, waaye nag li ni mel lañ ca doon séentu amuñ ko ci bu baax a baax. Lieutenant colonel Ndéri Diaw mooy ki jiite wàllu eaux et forêt fii ci Njaareem.
Amoon na ay projets yu am doole yu fi nekkoon di defar pépinière yu bari, di jëmbat, di joxe nit ñi garab, mais am na résultat xëy na sax, waaye bu ñu méngalee li ñuy am ci jeexital ak doole diñ ci def wala xaalis bi ñu ci def, xëy na résultat yi man xaw naa sooxe. Ñu ne nañ seet yeneen pexe.
Teewul ay jéego nag am nañ ko ci xeex bi nga xamante ne moom la ñu taxawee ngir nag li ñu jëm ci suñu àll bi du yàqu.
Dem ba année 2000 ñu tàmbali léegi nag def li ñuy wax ay mise en défense ak régénération naturelle, mooy garab yi nga xam te dañuy sax ci biir tool yi, mooy kàdd, ay siddéem, ay sump. Ñu liggéey ak baykat yi, liggéey ak waa ñi nga xam te ñoo ko moom, ba lu ci sax Ñu jéem koo karkaral ba mu màgg naturellement. Du tere nag ñu bu waree laaj jëmbat, ñu jëmbat dolli ci. Ci lañ créé li ñuy wax forêt régionale. Bi ñu ko defee, gis nañ ci njëriñ, gis nañ ni am nañ ci ay résultats yu am solo. Moo tax léegi fi mu toll nii boo demee Bambey, forêt bi ñuy wax forêt Polto. Ci Njaaréem am na yeneen forêt yu mel noonu. Am na tamit ay mise en défense.
Diwaanu Njaareem ren gi objectif am toll na ci 5000 plan ya nga ren gi nag ñu fas yéene jëmbat lu tolloog 60 kilomètre ci yoon yi nga xamante ne mooy Bambey, Gaawaan, Caytu, Ngaabu, Ndulu ak lu tolloog 456 hectares ci liñ naan plantation massive. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Lu ñuy waxtaanee bokk na ci grève ak ñaxtu yi tàmbaliwaat fu ne ak mbas mi, cas communautaire yi di gën di wéy di yokku. Lu ci seen njàngat? Asalaamaaleykum.
Allo Birama Ndiaye, bonsoir.
Aha.
Mbaye Laye moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Waaw Mbaye, waaw.
Wax ni bisimilahi fatiha wa min sari ma xalaq. Birama. En fait damay wax ne Sénégal dëkku jàmm la. Dañu bàyyi fitna, fitna xajul ci kenn, nañu moytu violence parce que violence xajul ci kenn. Président Macky Sall président bu démocrate la, bu xam fi mu jëm la. Dañu koy tuus, dañu koy baat parce que tas gin moo di mbër mi ko jar. Lu ci waay mën dara la ci waay mënul parce que dañ ko fal. Seen marche yeeg seen yi yëpp 2024 la ñuy nekk di yàkkamti. 2024 nee naa la bërki dem nekkul sa loxo, nekkul ci loxo Mbaye Laye, nekkul ci loxo président, ci loxo suñu borom la nekk. Nañu dal. Président Macky Sall li mu am yàlla moo ko may li mu am, askan mi ñoo ko bëgg fal ko ci falin bu rafet. Tollooguñu foofu. Képp kuñ ci jàpp nga yàq alalu réew mi, nañ la jàpp nga fay ba say mbokk ñu natt ko nu mu toll, nga fay ba say mbokk fay ba pare ñu soog la daan lu yoon wax. Ñi ko defoon Kër Massar defoon duñu leen gis, ñëpp lañ jàpp. 30 personnes yi ko defoon yëpp nee nañ leen miit. Seen yaay yaa ngi noonu di yóbbu añ, di yóbbu reer, di yóbbu ndekki ak seen jabar yi. Luñ ci jublu woon sàcc ak def lu bon du dëgg. Président Macky Sall nag état de droit la ñu yor, état de droit la ñu yor. Nañu xam ne li ñuy def amul bopp amul bi. Ñi koy def ñëpp yàkkamti 2024 ak yàkkamti falu, ndax bu nu seen yéene bu antu woon kon heure bi ñoom ñi di mbel mbel yëpp ñu ngi ni muut noppi jàpp seen ñaambur. Du dëgg. Nañu bàyyi yi ñuy def ndax bon punkal boo xamante ni alalu borom barke ngay doon, dañ lay jëriñoo mais doo jëriñ sa bopp. Waa jooju ko defoon bërki dem di jaay doole, di jaay ne dafa punkal, ay xale yu ndaw ñoo ko tënk def ko ci oto comme ni ñuy def xar. Nañu bàyyi yi ñuy def. Sénégal dëkku jàmm la. Nañu bàyyee fitna, fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex moom wala ngay bëgg a xeex moom. Nee naa la coow li nag dina gën a bari. Ay at a ngi nii ma ne koy wax ñu koy bañ, coow li du fi jóg ndax gars yi dañu bëgg a falu te xamuñu yoon bi. Ñëppay politique fii, ku fi dugg ni allo da ngay politique. Masque yi nag yomb na, 200 lay jar, 300 lay jar, connexion 100 lay jar, 5000 lay jar, 1000 lay jar. Ñu koy jugu di xas état bi, di saaga état bi, di démobiliser naan lii baaxul ak gis ñu feebar beeg góob ma ko dugg na fee génn fii. Dañu ñaan jàmm ngir yàlla. Birama, caaxaan faaxee, caaxaan faaxee de. Maam Cheikh nee na ah caaxaan faaxe de. Pël bu xëy di sàmmi nagam ba defe naa ngoon bu jot so naan soowam jomb ko.
88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Birama. Na nga yendoo Mamadou Dia Padoa la.
Sant bu baax, alhamdulilah. Dia.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di siyaare bu baax sama ñetti ustaas yi foofu, di leen ñaan gudd fan ak wér ak xéewal ak ndam, di leen wax nañ yokk ñaan yi bu baax. Ñaan yi am na ci solo lool ndax fu feebar bi ñàkk àgg ba ju jëm suñ jonni tey jii ñaan yi ci la bokk, bu ko kenn xeeb. Jullit moom ñaan mooy ngànnaayam. Kon boog yàlla nañ yokk ñaan yi, kilifa diini yi, kilifa aada yi yëpp nañ yokk ñaan yi rek. Ñaan yi daal mooy saxuwaay yi ndax yàlla jële fi jàngoro ci jàmm ak salaam ba nit ñëpp delluwaat seen jàmm. Jamono ji nag du jamono yi geraw ak ay man def ay manifestation ak yooyu. Vraiment moo sañoon daal gars yi daal manifestation yi waa ñu nekk santé ak ñu nekk ci tribunal yeeg ñooñu ñëpp lu ci waay di ñaxtu comme bu weer dee sa salaire nga jot li ci des li lay rusul ñu mën koo ñu mëñeen di ba ca kanam. Parce que jamono ji réew mi dafa nekk ci ay jafe-jafe ndax ay feebar yu dul jeex doy na sëkk jafe-jafe. Réew mu am jooju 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 jàngoro moom yaakaar naa ne tal nga leneen lu dul ay manifestation nanu nguur gi yokkal nii, nanu nguur gi defal nii. Parce que nguur gi bu amee lu muy def yaakaar naa ci ñi feebar la koy def ak seeni bokk ñi nga xam ne dañoo tëdd ci loolu hôpital yi. Soo amee lu muy joxe yaakaar naa ci ñooñu lay jëm.
Ndax jënd na fi ceeb, def na fi lu ne, te taxut jàngoro ji jóge fi. Kon boo xamagul fu mu jëm ak moom. Kon loolu ñun ñëpp dañ cee war a bay suñu waar. Ku am looy dimbalee nga dimbalee ko, jënd ko ay masque, sarax ko nit ñi ngir yàlla li lay soli, parce que am nañu ko soxla. Am na ñoo xam ne 300 yooyu mënuñu ko am par jour, luñ ndékki sax amuñu ko. Kon benn masque mënuñu ko war 2 fan, 3 fan. Bu am looy dimbalee daal, masque yaa ngi ne xas ci dëkk bi, jëndal ay paquet, boo rombee mbooloo ma toog nga yëkkati ñaar jox leen wala ñett jox leen, yàlla fay la. Li ci des nag muy mbirum mbas mi moom, ci foofu rek lañ ciy mën a taxaw. Kon na ci ñëpp jàpp, góorgóorlu ci takk masque yi, ndax masque yi moom moo nekk loo xam ne ci moo nu ci mën a musal, moo ko fi mën a jëlee. Du leneen nag lu nu ci mën a dimbali, ndax kanaa wax lay jóge ak noyeeg tes léegi demee noonu. Boo xëyee takk sa masque ba ngoon, yaakaar naa ne yàlla mën na la cee musal. Boo dajee ku ko yor teewit doo ko wàll kenn. Ku ci yor njaboot na nga aar sa bopp, ku ci wéri di war a ngay mag aar ci sa bopp. Gouvernement bi li mu ci war a def def na ko ci, li mu ci war a wax lépp communiqué ko na ko àdduna bépp.
Jërëjëf Mamor Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, alaaji.
Alaaji Birama Ndiaye.
Waaw.
Alaaji Saasi moo lay wax, Saasi Kambe ci Khombole Gaar.
Alaaji Saasi, waaw.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien.
Ñoo ngi lay fay.
Waaw Birama, daanaka li ñu génn léegi de, Mamor Dia moom ak Mbaye Laye de, daanaka wax nañu wax jamono ji daal du jamonoy revendication, du jamonoy front social. Réew mi dafa nekk ci ay jafe-jafe. Ku xool ba fi jàngoro ji duggee ba léegi, li génn ci alal dugg ci askan wi, li génn ci alal ñu def ko ci mbas mi ngir bëgg mu kenn xamul nu mu toll. Kon l'heure n'est pas du heure bi la war a jóg def ay front social ak marche ak di taxawal ko ay jafe-jafe. Li ko war yëpp la ñoom ñii leen mel. Politiciens yi ñoom li ñuy xaar rek mooy prox ndox la ñuy xaar pour jéem cee dugg. Mais sincèrement li ñuy def ñoom dañ ci wét, parce que loolu Sénégalais yi néew ci ay ñu jàmm ak salaam. Man de ci réew mi laa bokk di ak citoyen. Moo tax su ma soñoon sama réew lépp lu ci am man dama ci bokk. Man citoyen laa buy daan dooleem di jënd kër di dugg ci réew mi, parce que su ma soñoon tey man jàmm rek mooy am ci réew mi. Kon lépp defar réew mi man dama ci dugal sama loxo, dugal ci sama xaalis, lii moo ma ci boole. Topp ma ci ginnaaw kenn. Laa bëgg mu baax parce que fi laa dëkk. Lu yàqu bu ëllëgee mënuma romb. Kon nanu may nit ñi jàmm ak salaam, ñu jéem a xeex lii mu jóge fi. Dakar nag moom gouverneur dafa jël ay matuwaay ni bu fi kenn marche, bu fi kenn rassemblé wu. Ku fa rassemblé wu loolu ci góobee nañ ko gar. Wa salaam.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbub ca Xombol Gaar. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo.
Aha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Mr Birima.
Waaw Chérif.
Man la Chérif.
Aha.
Maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñoo ngi lay fay, Chérif.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mr Birima.
Chérif.
Waaw, gis nga, xam nga lan moo tax Karl Marx mu am ay ta mu bëri ay taalibe? Bi mu waxee ni la religion est l'opium du peuple. Li ko waraloon moo nekk ci jamono yooyu ñi nga xam ne ki ñoo jiite réew yi ak ñi nga xam ne ki ñoo jiite diine yi dañu lëkkale ko woon di noot seen citoyen lambda yi. Jamono jii tamit suñu deful ndànk ñun suñu religion, loolu mën na ci am. Bu ñu yaakaar ne mënta am de, mën na cee am, parce que bu ñu demee lu mel ni pandémie xew, ñun ñëpp xam nañu lan mooy lore. Ku ci nekk nga topp rek sa bakkan, parce que bu fekkee ne l'islam rek moo tax ñuy wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci wax ci feebar, ci pandémie, ñun ñëpp jàng nañ ko te ñoom ñoo ñu ko jàngal. Dégg nga, suñuy wax ak suñuy kilifa diine, yonent bi sax tey bu fi nekkoon dañuy wax ak moom, parce que yonent bi saxaaba yi da doon discuter ak ñoom. Saxaaba yi dañuy ñëw teg ko seen doléance mais yonent bi ñun lii la ñu bëgg, ba yàlla wàccee ci aaya. Kon amul benn sëriñ bu ëpp doole yonent bi ba ñun bu ñu amee suñu doléance duñ ko wax xalifa bi. Dañ koy wax xalifa bi ak fu ñu mënti di taxawaalu ci adduna bi, dañ koy wax xalifa bi. Bu ñu déggee wasalaam, bu ñu déggul ñu xam ni ki ñun suñu jaan wàcc na. Ñun ay taalibe lañu, mais duñu taalibe yu ñuy ngalaat yoo xam ni ki dañ leen di ngalaat. Déedéet, duñ ko nangu, parce que ñoom ñoo ñu ko jàngal diine l'islam li mu wax. Tant que ñu ngi def loolu, ñun ñu ngi nañ dinañu wax suñu li ñu bëgg. Waaw, buñ ko defee, voilà, parce que ñuy war sëriñ bi ëpp ñu xam-xam.
Ñu war sëriñ bi ëpp ñu xam-xam, dañ leen wër, te am na ay lobby yoo xam ne ci seen intérêt rek moo tax ñuy xalaatal yenn sëriñ bi. Ñun tamit pandémie bi fii la ñu nekk, gis nañu lan moo ndërmal réew yi. Du ñu bàyyi suñu réew muy ndërmeelu ndax ay bakkanu nit rek.
Jërëjëf Chérif ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha.
Birama Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Socé, Papa Laye ak Assane Wade.
Aha, ñoo ngi lay fay waaw.
Birama Ndiaye, réew bu amul opposition, gouvernement ba du def li mu war a def ba askan wi gis seen bopp. Opposition nag moom da ngay sonn rek, da ngay jàpp di tëj kase bi di fees, mais teewul li ñu bëgg a def dinañ ko def, li ñu bëgg a wax danañ ko wax. C'est la démocratie, li anglais naan démocratie. Réew dafa war a am démocratie. Macky Sall nag du démocrate. Jaar na ci régime socialiste, jaar na ci régime président Ablaye Wade. Ablaye Wade def na ci moom lu nekk, mais déggul li ko Wade doon wax, jaaru ci woon wi li nga xamante ne moom la ko président Wade tegoon. Léegi day def lu ko neex. Askan wi nag léegi ñoom ñoo dem ba sonn, ñoom ñoo génn taxaw ni lii la ñu bëgg, suñu réew fii la war a jaar, parce que gis nañu alal réew mi ñu ngi koy saax-saaxee, kenn mënu ci dara, il faut ñu manifester wu. Ten askan wi bu ñu jógee déposer lettre ñaan autorisation, préfet bi ak ministre de l'intérieur daf leen koo war a jox, kon ni ko président Wade doon accepté ñoom bi ñu fi nekkee ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar, lépp fa la ma fekkoon, maa ngi doon di surveiller bu baax, xam naa nu mu demee. Macky Sall du démocrate. Beneen bi, affaire corona bi, ñëpp ñu ngi def lépp lu leen war, nit ñaa ngi takk masque, nit ñaa ngi xëy di liggéey, nit ñaa ngi moytu bu baax. Waaye xew-xew diine yi nga xamante ne dafa war a xew, bu ñëwee leen rek la communication, takk leen seen masque, ñu joxante distance, ñu màggal mbaa ñu gàmm, bu ñu fa jógee ku nekk ñibbi ci jàmm ak salaam. Di ñaan yàlla defal ñu jàmm, xéwal gu bëri ci réew ma, yéen ñooñ ñëpp ngeen am alal ju bëri. Gouvernement bi nag war naa jóg jàppale leen comme ni waa gouvernement Amérique di jàppalee États-Unis. Dañ leen di may ay masque, di leen dimbali seen luyaas yi, di leen dimbali ci lekk ak naan ak leneen ak leneen ak leneen. Billaahi wallahi, li may wax lu leer la, lu wér. Kan Macky Sall jàppalewul Sénégalais yi, nit ñi dañoo sonn, il faut ñu manifester wu. Maa ngi gërëm patriote yëpp, di gërëm waa Sud FM, One Love, man américain forever. Forever.
Jërëjëf Mar woote ca Amérique. Ñu daal di jël keneen ci biir réew mi. 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama, ñoo ngi lay nuyu waay.
Ñoo ngi lay fay, sëñ bi.
Di nuyu ñi nga bokkal liggéey bi yëpp. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, mucc mucc la ci lépp lu ngeen tiit ak lu ngeen ragal. Ci barke alxuraan bi jaay suñu jot. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Saa si. Bon Birama, affaire feebar bi li ñuy wax. Gis nga, yàlla bay sa tool. Yàlla da ngay commencé moo gis nga ñaan yi baax na lool, waaye ñaan yi mu ngi mel ni da ngay commencé, yàlla àggaleel la. Waaw, loolu mooy ñaan. Waaye ñaan ba pare, ñaan ba pare waññeeku def li nga xam ne lii moom lañ la tere, dafa mel ni ngay root rek di sotti ci sendal. Nañ bàyyi affaire caaxaan yi, seen masque yi ñu ñàkkal fayda. Léeg-léeg ñi nga dégg ku koy wax di jéem a di ko jéem a ñàkkal fayda. Gis nga réew yi ñun fii ñu nekk, toll ne guddi yoo xam ne kenn nelawul. Macha Allah, biñ jëlee décision sa waay teg ay loi yu sévère, nit ñi commencé ragal nag, commencé tekk masque, distance yi maanaam 2 mètre ñu teg ko, boole ko ay contrôle yoo xam ne yii bépp place boo xam ne bii respecté woo ko, bu ñu la jàppee mën na laa teg alamaan yoo xam ne yii dana métti. Nit ñi daal di commencé ragal, daal di commencé respecté affaire yi. Waaye macha Allah, léegi dellu na ginnaaw ba léegi tiitaange ñàqare yi ñu amoon, yàlla def na ci sutura. Masque nekkul ne mooy tere nit ki dee, mooy tere nit ki, waaye nag dafa nekk ci loo xam ne li mooy première bi. Docteur yi jàng ba am seen lijaasa ñëw ne la carrément lii ak lii ak lii, boo ko defee incha Allah yàlla mën na la ci musal. Ngay ñàkk fay naan dellu ci borom bi, da ngay dellu ci borom bi, moo dellu ci borom moo def loo ñoo war anytime, heure bu nekk ñoo war. Mais nag liy tax ñu ne docteur yi liñ la wax de respecté ko, l'islam de la wax loolu. Kon nañu bàyyi affaire yi ñuy wax naan masque yi ñu takkaloo ni ñu masque yi takk wala temps bu nekk yu demee noonu. Dañ koo war a takk ni ko docteur yi waxee, distance yi dafa war a mat 2 mètres, parce que bu nit ki saqatee wala.
Jërëjëf, ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Adama Ndiaye Diatta, ñoo ngi ziar bu baax.
Delloo ziar.
Lay Ndiaye maa ngi koy.
Aha, da ngay wàññi rajo boobu, Ndiaye.
Waaw. Maa ngi leen di nuyu.
Aha, ñoo ngi lay fay.
Di leen ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu Boy Diaw ak Soxna Soda Dieng ak Serif boobu génn léegi di woote États-Unis d'Amérique. Saa si mbub ca Xombol tamit maa ngi koy nuyu di ko ziare te naa ko tudd wax ko, waaye saa si mbub nag dama bëgg mu sensibiliser waa Xombol. Dama tooñ sama benn xarit dëkk Xombol, tout le temps Xombol day ñëw, day ñëw, te Xombol dëkk bu ndaw la. Saa si mbub nag boo déggoo wax ji na nga jàpp ni loolu moom sensibiliser mën naa ñëw. Waaw, Birama. Allo Birama.
Waaw, maa ngi lay déglu waa.
Birama, li am ci réew mi dëgg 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 dëgg, doo comprendre, waaye duñ comprendre, doo comprendre dans la mesure où lu ñu xamul la. Parce que ba ñu kenn bëggul dee, wax dëgg yàlla, kenn bëggul dee, kenn bëggul feebar. Mais ku xool maître Amadou Sall démb, boo ko dégloo ah xool ko tamit nga xam nga xamoon nit ki démb, xool ko tey, wax li mu xam parce que dund na ko, ñoo xam ne lii lu am la. Kon nag kenn ku nekk war nga xoolaat sa bopp. Maa ngi wax ci waxu Mary Teuw Niane bu nga xamante man la waxoon aussi ci màggali gàmmu yooyu ci coronavirus bi. Et li mu waxoon, le porte-parole bi nga xamante ne mooy gérer communication ci màggal Touba démb wax na avec beaucoup de responsabilité, beaucoup de responsabilité. Te loolu dafa am solo, te loolu dafa am njàngat. Njàngat bi mu am mooy lan? Mooy ne ah ñun ñi day li ñuy wax am na ñu nga xamante ne dégg nañ ko, ñi wax dégg nañ leen, nañ bàyyi kilifa gi dina wax, dina wax, te ñu ngi wax fa ñu war a waxee. Loolu am na solo tamit, nañ ci bàyyi xel. Mais ku ne feebar bi amul day dégluwoo démb à maître Amadou Sall te gisoo ko aussi physiquement. Kon nag nañ jàpp ni lii lu am la, lii lu am la, lii lu am la, et lu doy waar la, te mi ngi gën di yokku. Et ñun wax dëgg yàlla, comme li ma ko waxee léegi, kenn bëggul dee kenn.
Jërëjëf Laye Ndiaye, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Aha, sëñ bi.
Sëñ Ndiaye, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Aliou Diouf.
Aha.
Paris.
Paris waa Diouf.
Waaw.
Aha, bisimilah.
Bon, xam nga affaire bi, mbas bi bu muy soog a commencé. Man Sonko mooy sama leader. Dama woote fii ne maa ngi ñaan sama leader na bàyyi lépp, ñu booloo ñu ñëpp nekk benn, bon, topp ci président bi, parce que bon lii affaire bu garaaw la, nañ bàyyi lépp. Heureusement sama leader def noonu, yeneen leader yi def noonu, dem wuyu ji président bi. Ñu yaakaar na nag pour une fois dans sa vie dina doxal yoon te yàlla tax. Ndekete loolu yëpp théâtre lay def, politique lay def. Waxuñu dara, mu dem photo wu ci wetu saaku ceeb yi, ñu ne nii mu jox ko gorom ay marché yoo xam ne ndekete day politique te gars yi xamuñu. Mais nit ñi tam am nañ droit rocceeku, comme moom day politique, ah nit ñi politique ça ba pare fexe ñu votel ko loi d'habilitation, mu am tous les pouvoirs si di fal ay PCA ci suuf. Aminata Tall mu bëgg ko jox 4 millions 500 xaw ma par weer yi ci suuf, yooyu yëpp mu koy nëbb. Kon ce qui veut dire que xaalis mu ngi fi. Comme na xaalis mu ngi fi boo xam ne ñu ngi koy jox ñoo xam ne amuñu benn njëriñ dëkk bi. Kon professeurs yi ak jàngalekat yeeg yooyu am nañ droit laaj seen droit, nañ laaj seen droit. Comme xaalis bu ngi fi bu ñuy pasar pasaree, ñoom moomuñu ko, nañ laaj seen droit, nañ leen ko fay wala ñu dóor grève. Te grève yu ndaw yi sax daf pour man dafa tuuti quoi. Gars yi dañu war a booloo dóor général bi, grève générale yëpp taxaw mu nekk nit. Macky Sall moomul dëkk bi, moomul dëkk bi, dëkk bi ñëpp a ko bokk. Waaw, moom doon ko na ñëpp booloo dóor général.
Jërëjëf Aliou Diouf wootee ca Paris. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Birama.
Aha.
Mais yow namu naa la de.
Aha, fii la ëppee.
Fi la man la Malick Malick.
Malick Cissé, waaw, Medina Parka, waaw.
Allo.
Malick, waaw, Malick Cissé.
Sant yàlla, dama Ibrahima dama ñu toll moo tax.
Aha, mbaa lépp jàmm foofu rek.
Waaw, alhamdulilah, vraiment yow bàcc ñi mu leen tool da ngeen wax rek, waaye bàcc ñi mu leen tool.
Ah, ñoo ngi ci tool yi de.
Maa ngi lay ziar bu baax, xam nga dama amoon dëgg nag Burama.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ah, sama mag ma bokkal ndaay baay moo gaañoo.
Sigil ndigaale.
Ñu ne Burama daal ci wax sa xalaat daal li ñu ci duggee rek mooy daal président de la république yoo ak kenn ku mu ko mën na la Ibrahima Ndiaye. Sénégal moom ku ne xam na ne ñetteelu mandat moom afaaxa gàcci ci jamono Ablaye Wade. Léegi nag président de la république boobu moom sëggal guyam. Su fekkee askan wàcc ci mbedd mi moo ko gënal xayrun, su fekkee maanaam ma jaar ci porte bu rafet bi génn dem yoonam moo gën ci moom, loolu la xelam daal na def loolu. Waaye Burama.
Malick.
Jàpp naa ne bis bu ne troisième mandat bi su président troisième mandat rek boo nga xam ne maanaam ñun commenté woon ne boo rek maanaam ñu dem lal basan suñu digg gerte ga wala suñu digg sunu ga wala suñu digg tamaate ya, xam ne carrément réew mi moom incha allah rabbi loolu moom jàmm di ci am Burama.
Waaw Malick.
Lu kun rëbin rey sa maam boo gisee lu ñuul doo ba fat. Président de la république juróom-ñaari atam yi avant élection 2019 yi ku ne xam ne neexut bu sàppale bu seet neexut nag sàppale du neex. Kon nag jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aha, tey waxtaane wu ñu mbirum troisième mandat, front social bi la ñuy waxtaane ak mbas mi. Asalaamaaleykum. Allo. Allo.
Adam, sama ligne dafa jeexul, dama dagg dëkk àggale ma woon.
Aha, waaw.
Ma ni.
Waaw.
Ah, nañ joxante ay loxo Burama Ndiaye Diatta, nañ joxante ay loxo parce que lii du politique.
Aha, wallaay 2 minutes yi motoon na, 2 minutes yi motoon na, waaw, loolu la soose wax, 2 minutes yi motoon na, ñu jégalu rek, xanaa ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, waa sëñ bi.
Su salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Adama Ndione.
Birama Ndiaye.
Birama Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar, noo tudd?
Waaw, man maa ngi woote Cambérène, quartier Déggo. Ousmane laa tudd, Ousmane Diop.
Waaw.
Waaw, ñun daal dañoo am benn problème ak waa ONAS quoi. Sunu woy ñu ci wetu poste de santé unité 9 bi ci wetu Cambérène, ci fi Cambérène frontière ak Parcelles.
Ousmane. Ousmane.
Waaw.
Bàyyil ba samedi nga wax ci loolu, te loolu du thème bi tey.
Waaw, xam naa loolu de, mais wallaay dañoo sonn ci waa ONAS. Ñu ngi woote ñetti depuis avant tabaski, ndox maa ngi sotteeku fii, ñu ngi woote mais kenn mënuñoo dimbali quoi. Ñu bëggoon jooy ko foofu ndax mu tane.
Waaw, acca comme dugg nga rek, waaw.
Mu tilima tilima tilim, wallaay poos baa ngi sotteeku. ONAS woote nañ ba sonn, mënuñoo fexe ba am ku ñu dimbali quoi. Waaw, ñu bëggoon daal bu waa ONAS am na ci dirigeant yi ku koy dégg, mu xam ne ci wetu poste de santé unité 9 ci Cambérène am na fa seen égard bu fay sotteeku di lor lu plus de junney kër yoo xam ne ñu ngi foofu di loru ci ndox moomu. Fu ne dugg nañ fa nag pour ñu dimbale, mënuñu ko am. Bu fekkee ñu ngi dégg, nañu ci jàppale te yàlla tax, ak képp koo xam ne yaa ngi koy dégg mën ñu ci dimbale rek, nga defal ko yàlla tax. Jërëjëf ci li nga may ma wax ci loolu, dégg nga.
Jërëjëf, waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf Ousmane, ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar rek wax sa xalaat. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Alioune Badara Socé ma féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu 6 waxtu jotee ba 6 waxtu, kii di Khady Sène dina ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ak seen programme seen rajo.
Lorsque les autres visent Dakar, nous, nous allons plus loin. Sud FM vous installe au cœur du Sénégal. Toute la différence est là.
L'Office national de l'assainissement du Sénégal informe les populations qu'il constate une récurrence de branchements à l'égout irrégulier.